Arrêtez à un moment donné et laissez-nous faire notre travail correctement, s'il vous plaît. Aywa, mi ngi noonu. Maman Ndak, ñu ñëw ci mboot. Dañuy mbootu ñun. Loolu lay suñu cosaan, moom lañ xam.
Mbaadu.
Mbootu.
Léegi dañuy def suñuy façon yoo xam ne chaque jour ak lu ñuy indi. Tey nag Pa Ousmane ñu indi mbootu. Mbootu nekk lu am solo ci dundu nit, parce que doom dañu ko daan boot ba mu wàcc, ndax mbootu li tax mu am solo mooy dafa nekk gàllaaj, nekk kiiraay. Ndax bu dul woon loolu, dañ koy def ni ñu def sër mu nekk bu ñu dagg rek nga mën a takk ba mu dëgër. Mais li tax ñu def ko ñeenti pàcc, xam naa su fekkee maam Sidi wala kii Mabba mu ngi pare na ñu comme ni ko Binta da waxee. Waaw, mu ngi ne gis nga ñu def ko ñeenti xar-xar lañ koy xar, mu nekk affaire boo xamante ni pour lii lañ koy doyee. Mais mbootu bi, ñeenti yooyu yëpp dafa am lu muy symboliser, Pa Ousmane. Bi ci jëkk mooy sa ginnaaw yaay gi ngay nekk. Waaw, xoolal ni ñu ko defaree nii, def ko ñeenti pàcc. Ñeenti pàcc yi, benn bu ne am na lu muy symboliser, parce que dañuy wax ne nit ku nekk dafa am koo xam ne ndox la, kii safara, kii suuf, kii nekk ngelaw. Léegi nag moom lañ symboliser ci ñeent yooyu. Noonu la ñu créé mbootu mag ñi. Léegi nag ginnaaw gi ngay tegee mu nekk sa rawwaay, sa gannaaw yaay, sa abri la fi ngay laqatu. Moo tax ñu ne boo demee ba tàkkusaan jot, timis di bëgg a dugg, nga jël sa doom teg ci sa gannaaw, takk ba mu dëgër. Mais li lay woon ba tey valeur mbootu bi mooy mbootu doo ko jëlee takk ko dem noonu. Dañ ciy teg sër, dañ ciy teg sër mu nekk rogantaay. Ñoo xam dañuy fob sëru bu mën a doon ñu rogante ko, mais mag ñi dañ daal jël sëru tënk boote ko seen doom ngir valeur yi ci moom, mu wàllu ko ca, ngir rawwaay ga, ngir mu mucc ci bët bu ñaaw, mucc ci xel mu aay, mucc ci làmmiñ ak musiba ak balaa. Moo tax ñu lay wax jële sa doom nga boot. Boo takkee ñeenti ba mu dëgër, Yàlla mën na ko aar. Nga fob mbootu bi nag teg, nga fob rogante bi teg ci kaw sa doom rek ci bu narawee nga tëral. Te ma ngi sax di nga gis ko am ay doom yoo xamante ne kenn ku nekk bootu na ci sa mbootu morom, parce que boo dencee mbootu ki mag, bu kenn ñëwee di ko mboote ay quelques jours, mu nekk baaxantal ko ci li ci des ñu denc ko. Mais soo gisee aussi ñuy def, mag ñi daan def, soo juddoo bis ba dee si ñu wutal la tur, bu bis bi dee tuwaase muy 15 jours ci nga daan boot. Te boot bu nekk nag dafa am lu koy symboliser. Ñi dem ci famille soose yi, dem ci tukkuleur yi, dem ci wolof yi, kenn bokku ci ak sa morom ni ñuy boote. Am na ñoo xam nag daan ñëw seen jaam bi nga xam ne mooy ki mag ci famille bi te maamam bàyyi ko dara, moom moo lay bootal dara, day tarifaatee raay sa gannaaw, tegal la sa benn couche carré, daal di lii mu tegal la sa doom, daal di lay takkal, jiitu ngeen dem wër guy gi. Yooyu yëpp aada la, mais amatul, parce que boo gisee valeur yooyu mi ngi mel ni comme lël. Dinaa ci ñëw beneen yoon. Loolu li valeur yi mu doon def ci doomu aadama moo tax léegi nag ñàkk jom gi bari. Doom boo ko bootul, takkaloo ko sër bu valeur, du mën a am jom. Gis nga dañ koy sax ba ci tudd, ba ci kasa gi ñu daan def, parce que suñ la gisee ñu dugalal ne góor nga ñëw ñu lay kasagal, loolu dafay tax keneen ki ko amul bëgg ko am. Su ko amee nag, foofu lay jël les valeurs, mooy ngor, jom, bañ a wor, esprit de partage, àndandoo. Mais mbootu muy lu symbolique loo xam ne léegi sax ñi ngi xam ne tubaab yaa ngi koy roy def ko kangourou, mais kangourou dañ koy boote kanam, te mbootu nag gannaaw lañ ci xam. Ngay teg sa gannaaw, takk ba mu dëgër, nga teg sa rogantaay, muur sa doom. Góor yi sax dañuy boot, te nag loolu amul woon ci suñu société sénégalaise. Xamuñu góor guy boot, boote ci kanam surtout, boot nii di dem.
Góor buy boot, yaay?
Non, góor buy boot, mais je veux dire boot sa kanam, tànk yi lang. Gis nga yooyu yëpp mag dañ ko daan éviter. Dañuy boot takk ba mu dëgër ak tànk yi ci kaw, takk takk fii ci kaw ba mu baax, ñu takk ci suuf ba mu dëgër, ñu fab tànk yi aj ko ba du lang. Ñu defar ko. Yëpp dafay indi ay déformation yu ñaawal tànku xale. Gis nga mag ñi dañu prévoyant ba nga xamante ni yu bari dañ ko defoon dans la société. Léegi nag tout est banni, gën na lépp. Yooyu yëpp amatul. Am na ñoo xam ne mësuñoo boot sax seen doom, boot judd na ba dem seen yoon, mësuñu ko boot, te dañ laan wax ni gàllaaj la. Te loolu dafa nekk lu am solo loo xamante ni kenn ku nekk war na ci bàyyi xel. Mbootu nag boo ko déggee mi ngi jóge ci boot. Boot, ku bootu, ku bootu mucc nga.
Bootu. Allez-y, non, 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 je
Couche carré bi ñu doon njëkk a teg ci ginnaaw.
Léegi gisatuñ ko balaa ñuy teg bébé bi. Loolu lan lay signifier?
Loolu soit nga jël couche carré bi wala nga jël benn morceau bu set, parce que xale dafa sensible te gannaawu yaayam mën naa am mu diw wala dara lu ci nekk loo xam ne pour sauver l'enfant, nga xam ne xale dafa sensible te gaaw a am infection wala dara dugg ko, dañuy wut benn morceau bu set ñu lal ko ci. Bi couche carré ñëwee da nga xam dafa tubaabe weex tàll, da nga koy lal sa gannaaw, delloo si teg xale bi ci kaw, boo takk ba mu dëgër nga def sa roganti. Loolu moo tax.
Am na sax bis bu téeri daan ñaw mbootu de, bu dul jeudi, vendredi. Vendredi.
Waaw, du bis yëpp la ñuy ñaw mbootu. Te nag du ñëpp koy ñaw.
Su du Dafa jafe sax ñaw.
parce que du ñëpp ko mën a ñaw.
Dafa defee ñaw ñaw.
Dafa am pas tailleur yu màggee di dem ba kii te jaar frein.
Mbootu lu jafe ñaw la.
Dañuy koy ñaw mbootu, du ñëpp koy ñaw de.
Macha Allah. Du téer yëpp ñoo ko mën. Moo tax macha Allah loo xam ne ni boo xoolee sax dafa mystique.
Ñoo ko tailleur yëpp ko mën de.
Macha Allah, ko Adja Ndak wax sànq. Ndax mbootu boo jëlee mbootu boo jëlee pesé, boo pesé araf yi ci nekk, da lay jox 408. Baa bi 2 la, waaw 6 la. 6 plus 2 mu jox la lan?
8.
Mu jox la 8. Taa gi 400 la, muy 408. 408 mooy bisimilah. Bisimilah mooy 408, te lépp looy def boo jiitalee bisimilah Yàlla musal la ci. Xam nga allahu ismu zaat la, kon bisimilah gis nga de muy boot boot mooy 408, mbootooy 408.
Yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan def pour aar xale. Mais léegi ana ñun ndeysaan dañuy judd rek ba lëngal ngay dem.
Xamoo luñ ma bootee, daa nga dégg ñu koy wax. Xamoo luñ ma bootee.
Malikaan lañ koy defee.
Daa nga dégg.
Malikaan, malikaan moo gën a dëgër. Mën nga ci boot ba xale bi wàcc te du xar. Léegi su ko defee nag da nga koy denc. Soo amee beneen doom mën nga ci baaxantal, après nga jël denc. Mi ngi mel ni seen bu néegu góor dañ ko war di denc.
Daawuñ ko sànni mu bu néegu góor daawuñ ko sànni.
Kenn du ko sànni. Léegi nag da nga xam ñoo xam ne sax xamuñu fi mu nekk. Lu neex waaye def. Fu ko for ci seen sax lu mu la def ko jàppale. Moo tax àdduna bi, le monde est à l'envers, parce que am na yu fi nekkoon yoo xam ne du lépp lu cosaan indi moo gën, mais am na lu fi cosaan indi loo xam ne bàyyi ko fi wàññi Waaw, aada bu rafet la.
Aada bu rafet.
Aada bu rafet.
Aada bu rafet dafay ànd ak diine.
Dafa doon mystique sax, macha Allah ci
Baax na, mais ñun yaay kangourou lañ xam.
Ah, kangourou yi moom
Da boot ci kanam nii. Nee nañu tamit tubaab yi am na seen vidéo bi ma seetaan bi ñu jugee ci kangourou tamit dañoo jël seen benn espèce sër boo xamante ni nii lay def nii nii.
Ñu ngi roy ba tey mbootu.
Waa léegi nag yaay dañ koy taf ci sa dënn bi naan dënn yaay boo ci tëddee moo gën a baax, dënn ak digg ginnaaw bu gën.
Xam nga ñoom par exemple loolu lu ne am na heure. Ñoom dañu jël le monde à l'envers, parce que boo gisee léegi bi ñuy initier quatre coins yi ci mbootu bi lañ imité waat. Quatre coins bi lañ indi mu mel ne dañ ko tressé def nii def nii def nii, moom lañ imité. Mais su guddee ngay tëral sa doom wala mu naan ba pare nga teg ci sa dënn mu lay sentir di yëg affection. Xale bu nekkee prématuré sax dañ lay wax ne la de dindi sa yére nga teg ko ci sa kaw directement sa dënn nga muur ko. Ça c'est le cœur, tu sens. Te gannaaw nag protection la.
Mboot ginnaaw la.
Ginnaaw protection la.
Protection la ci doom.
Déggoo nga
Dañ lay wax ne bu nee ba tàkkusaan timis dara du ko ba yow nee nañ cuujub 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 kanaara tan du ko këf. Am na foo xam ne bu fa doom nekkee mën na raw.
Dëgg la de.
Waaw.
Waaw.
Bàyyi xale muy raam di dox ba timis passé, yooyu yëpp dajeeg lépp lépp di dox, nit ñaa ngi fi, jinne yaa ngi fi, rab yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Moo tax ñuy fob sa doom, gisoo boobu mësaan aussi ñu fob paaka wala ay bant tegal la pour jinne wala dara may ko sa doom.
Balaa ngay tëral bébé bi.
Yooyu yëpp dafa amoon, mais yëpp nit ñi ko ndeysaan ñun ay tubaab la ñu léegi.
Jël ay poftan def si quatre coins.
Est-ce que du looloo tax léegi jinne yi doon dox ak rab yi doon dox timis dugg nit ñi?
Dugg nit ñi. Dugg nit ñi ba ñuy def yëfi jinne. Xam nga jinne moom lu mu paase rek fàtte na ko. Waaw, jinne du xalaat gannaaw.
Démb
Lu mu romb rek fàtte na ko, li mu dëgmal rek lay xalaat. Nit ñi comme ay rabu àll ñuy jëfandikoo. Seen comportement de tous les jours noo ko mën a firee te yooyu dinañ ko fi.
Ñàkk kilifa, ko amul kilifa dina doon sa kilifa.
Dinañ fi rogganti wut sër bu rafet, sëru rabal. Man ngi dañ daan takk seen mbootu ba mu dëggal, ñu foofu sëru njaago wala sëru rabal wala sëru soxna asukan bu rafet teg ci boote ko sa doom. Dañuy wax daf daan bokk ci li koy may jom. Xamoo luñ ma boote, lan la boote? Bootaay bootaay rek la, mais loolu ça veut dire quelque chose. Ça veut dire quelque chose.
Gàllaaj te gàllaaj mi ngi la tàmbalee jàpp bi nga nekkee liir. Bi nga nekkee liir bu ñu la defalee gàllaaj yooyu moo lay topp ba ëllëg ku bëgg a dal sa kaw mu aar la. Waaye bàyyi ba nga ne léng waaw. Gàllaaj nga koy màggaale. Judduwaale ko mu topp ko nga fend ci. Waaye xëy xëy rek saa yi gars yi bu ñu la rawee mënoo leen a dab.
Gisoo ay dëkk yu bëri suñu bokk jolaay yoo bëri dañuy teel a sangu. Bu ñu sangoo nag, bu ñu la sangee ba assuré la pare bàyyi la nga dem, presque duñ takk sax téere.
Sa jouru ngénte, sa jouru ngénte am na saat boo xam bu ñu la ci dugalee. Samadu asamadu.
Asamadu.
Gars yi la ñu ubbi dugal la ci sa jouru ngénte. Bu ñu la xasee ba dugal la ci sa jouru ngénte jeex na.
Aaru nga ba faaw.
Ba faaw.
Ca Yàlla.
Te sa tur lañ cey def.
Xam-xam a ngi fi de.
Jógu fi.
Sa tur lañ koy def.
Mi ngi fi ba léegi.
Samadu moom, yéen ñu dëkk Kër Baay xam ngeen Samadu.
Des fois nag faw ma dof dof la.
Mooy dof dof lu, dof lu, waaye xam nañ lépp, taxul nga doon dof.
Ah waaw.
Xonq nga waaye doo liir.
Mi ngi noonu. El Hadj Mboup maa ngi koy nuyu. Khalifa Babacar maa ni matinal la ma topp ba léegi. Ne leen ko damay dem congé. Wax leen ko damay dem congé. Di nga wéet yow. Yow Khalifa Babacar, di nga wéet yow. Waaw, nee na ma Asma, yow est-ce que doo jinne?
Waaw, moom lu muy xaar ci Soxna Fall?
Eh, fan yii daal moom daal xam naa noirceur de benn da koy rey moom. Balaa muy comment complimenter kenn rek nga ñuul kukk. Waaw, loolu jukkoom la. Di nuyu Zak fële sa Saint-Louis bu baax a baax. Di leen balaa ñuy dugg ci yow Pa Ousmane, Marie Noël dafay fêter anniversaire am. Doom la ci Elisa bi nekk ak ñun fii ci kër gi. Donc yaayam nit ku baax la, di ko ñaanal Yàlla rek, yal na Yàlla sàmm ko.
Amiin.
Làkk ko fu yàq xeggut. Li tax ma indi ko sax mooy li ñuy wax mbootu. Te doom dafa sori ci xolu yaay. Nday da cay foor nag, ndax boo koy nampal da koy xool yaay. Du loolu la Wolof Njaay wax? Sama ngéwél baax na. Xale bi, yàlla na nga dund te gudd fan. Ah, yàlla na sa dund barkeel te yàlla na nga bokk ci njaboot yi nga xamante ni dañuy noppal seen ay waajur, parce que loolu am solo la. Alors kii kan la? Serigne Fallou Mbacké ibnu Soxna Awa Bousso moo la kan.
Ñi ngi.